Yéenekaay yi sax lu ci ëpp xëyee nañu ak coow loolu am ci diggante PDS ak APR. Réew mi par exemple xëyee na ak nataalu ñaari président yi, président Macky Sall ak ki nga xamee ni moo di président Abdoulaye Wade. Alors boo xoolee ci xëtu Réew mi quotidien, ñu ngi bind ni interdiction de la marche de l'opposition, le PDS flingue Macky, l'APR menace.
Waaw, mu mel ni réew mi dellusiwaat na ci coow li niki démb la. Xam nga ñoom Pape Cheikh, ci njeexintalu mois bi ñu nekk, dañu ne woon dañoo promettre askan bi benn semaine bu tàng. Doore ko si ñetti ayu bés, bëggoon ko tàmbali niki démb. Doore ko ci, ngeen baal ma, ñetti ñaxtu. Ñu bëggoon ko tàmbali démb. Démb nag préfet bu Ndakaar daf leen lankal li nga xam ne bëggoon nañ ko amal. Ñoom nag ci la ñu dem ca permanence ba, tase ak taskatu xibaar yi, joxañ nañu baaraamu tuuma njiitu réew mi. Jamono yi ñu doon tase ak taskatu xibaar yi, APR ca wàll ba, Youssou Touré ak ñoom Mame Mbaye Niang di wax ñi tam ak peuple bi ne ñoom PDS li ñu bëgg duñ ko nangu, dañu bëgg a taal réew mi. Coow li noonee la tëddee, Pape Cheikh.
Voilà quelqu'un qui fait vous irez à Rebeuss one by one bu fekkee da ngeen marche. Alors Grand Place loolee la xëyee tey ci xëtam bu njëkk, interdit de marche, PDS ñu ngi manifester ci base. Alfred la ñu bind ne il pète les plombs.
Alfred mooy Pape Samba Mboup. Démb nag dégg nañ ko bi Maître Amadou Sall waxee ne askan bi ku ne na nga riposter, moo xam morceau yu xonq wala leneen. Moom dafa gis ne mbirum tàppet la. Léegi nag Grand Place li mu gis moom mooy kàddu ya Alfred yëkkati. Moom moo ko jaaxal ba mu ne Alfred pète les plombs, ndax ñi nga xam ne ñoom la bokkal parti bi, daf leen traité de poltron, ne ay ragal lañu, ay tàppet lañu. Bu ñu bëggee jàkkaarloo ak nguur gi, du noonee lañ koy defee, dox ay benn benn nag, toog sa kër ak di ñaxtoo ak di ruumandaat. Moom li mu gis daal mooy wàcc ci mbedd bi xeex.
Voilà, donc moom nee na loolu affaire tapette la. Loolee la yéenekaay bi di Grand Place xëyee tey ba def ci xëtam. Laas nee na loolee c'est la guerre totale. Guerre la ci diggante opposition ak pouvoir.
Waaw, fi mu ne nii moom pouvoir ak opposition, mu xam nguur gi ak kujje gi, kenn mayul sa morom dara, ndax démb gis nañ ko, ku ne yaa ngi yëkkati wax ba sa dënn jóg di joxañ baaraamu tuuma sa morom. Mu mel ni nag coow laa ngoog door na, ndaxte li ñu bëggoon yaakaar naa ni njalbeen gi neexagul ci ñoom. Fin weeru janvier bu tàng lañ promettroon Sénégalais yi, mais préfet bu Ndakaaru Pape Cheikh moo leen ci bàyyiwul.
Bu weesoo loolu, yéen kaay yu bëri xëyee nañu ak li nga xëyee wit ci sa xët jëm ci procès Karim Wade. Xam nga tey ñu ngi xaare ni Bibo Bourgi, yéen kaay bii di Le Témoin mu ngi wax ci loolee nga xamee ni moo jëm ci diggante Bibo Bourgi ak Karim Wade. Nee na du prête-nom wu kenn.
Waaw, lu jëm ci société bi di AHS, ñu taxawal ko nag ci ay réew yu bëri. Bibo Bourgi, ñi fa jàlloon, moo xam comptable wala ñeneen, dañu ko joxañ moom ak ku ci mel ni Pape Mamadou Pouye ak frère am. Dañu ne sax ñoom ay prête-nom lañu, ba sax dañoo amoon ay nom de code yoo xam ne HQ1, HQ2. Bibo Bourgi bi mu ñëwee def ko weddi lu ni mel. Nee na moom du prête-nom kenn, te itam lu jëm ci AHS fii ci Sénégal, donte itam jàppale nañ ko ci agrément yi ak lu ni mel, lu mu taxawal boppam la. Donc jàppalewul Karim Wade ci fànn ba tey, joxewul turam Karim ngir ñu taxawal benn société.
Ba ci ki nga xamee ni moo di Oumar Youm, wax na tey jii, moom la yéenekaay bii di Direct Info xëyee tey, wax na ci acte 3 élection wu ki nga xamee ni moo jiite maire yi di Aliou Sall, avenir u PS ci biir Benno Bokk Yaakaar, ba noppi wax ci agression entre guillemets bu Karim Wade, retrouvailles entre APR ak PDS, ay kàdduk ki nga xamee ni moo di Oumar Youm ci yéenekaay bi di Direct Info.
Oumar Youm ci Direct Info mu seq ak ñoom waxtaan bu yaa, bokk na ca la mu wax ni nga ko waxee sànq, gox yeex gox goxaan yi ak acte 3 bi, mbir la moo xam ne moom jëwriñ la buy toppatoo lu ni mel ak coow la mu wundu. AMS, association des maires du Sénégal, nga xam ne fal nañu Aliou Sall bu yàggul, wax na itam ci lu jëm ci li ñu ne agression, mais entre guillemets, ci bu jëmale ko ci Karim Wade. En tout cas daal, ku jënd Direct Info di nga retrouver kàddu yi nga xam ne moom moo la Oumar Youm jëwriñ dénk taskatu xibaar yi nekk ci yéenekaay boobile.
Enquête am na portale bu mu def ci ki jiite AFP, doon président bu Assemblée nationale, mel nañu ku ko dessiné ci xëtam, muy Moustapha Niass. Alors li ñu bind ci xët bi mu ne leader de l'AFP, président de l'Assemblée nationale, Niass ombre et lumière.
Waaw, mu dellusiwaat ci jaar-jaari Moustapha Niass, rawatina lu jëm ci wàllu politique ak it na mu yàggee ci nguur. Ñoom li ñu gis daal moom mooy Moustapha Niass daanaka année 60 yi ba léegi mi ngi yëngu ci lu ni mel, ak itam na mu taxawalee AFP partem atum 99 ba ci li ci mujjee xew, Pape Cheikh, di coow loo xamante ne si sax pëccëxoo la mujjee ci ndaje moo xam ne cadre yi amoon nañ ko. Mu mel ni daal jaaraat nañ ci ay tànkam, rawatina lu jëm ci wàllu politique ak gëstu bu yaa bi ñu def ci parti bi nga xam ne bokk na ci ñi ko taxawal, te it moom mooy seen secrétaire général, muy AFP.
Dàq nañu Alain Giresse, am na yéenekaay yu bëri loolee la ñu xëyee ci seeni xët. Le Populaire par exemple mu ngi wane nataalu ki nga xamee ni moo di maître Augustin Senghor ak Alain Giresse. Mu def les fédéraux virent le coach pour sauver leur peau.
Waaw, ñoom Populaire li ñu gis nag moom mooy waa Fédération sénégalaise de football, ngir sauver seen der, dañoo daal di dàq Alain Giresse. Du ci mën a am moom Alain Giresse waxoon na ne sax contrat am jeex na ba sunu gaynde yi lajjee ca Guinée équatoriale.
Bu ñu ko dàqee, bunt ba muy jaar la Walfadjri wane, mu ngi ko naan ici la porte, ici la sortie, allez, allez, allez par ici Giresse. Ici, ici, ici la sortie. Loolu moo nekk ci une bu Walfadjri, Giresse viré.
Waaw, mu mel ni Giresse coow li jeexagul, Pape Cheikh. Xam nga démb gisoon nañ fi si Giresse ak Le Quotidien, gis fi Giresse Mathieu. Tey nag jaaral nañ ko ci buntu ba muy fa mu war a jaar.
Ko wan yoon.
Wan nañ ko yoon bi, maanaam cant ngërëm ñeel na ko ni ko gars yi defee yéenekaay yi.
Astafurlah, bañ duree jàmm. Heureusement ba contrat am da doon jeex. Ba ci yéenekaay bii di Stade, xëyee na ak nataalu ki nga xam ne moo fi nekkoon coach bu équipe nationale, Alain Giresse. Gis nga mu ngi ŋaaw gémminam, xam naa dafa jaaxle. Alors Stade def ni contrat am rompre nañu ko à l'amiable, maanaam ci waxtaan. Ouf, Giresse s'en va.
Waaw, mu mel ni daal gars yi dañoo ànd ak soulagement bu doy waar ak jaloore yi nga xam ne Alain Giresse def na ko ci Guinée équatoriale ak sunu gaynde yi ci CAN 2015. Ñoom itam ñu fellu seen i yeneen i naataango yu Walfadjri. Waa Stade ne ouf, Giresse s'en va. Mu mel ni ouf de soulagement la fi mu ne nii daal. Jàpp nañu ne moom sélectionneur bi bu demee amaa nañu am keneen ku gën ci sunu gaynde yi, ku gën ci itam ci askanu Sénégal ci lu jëm ci wàllu tàggat yaram bi di football.
Coow loolu nag am ci équipe bu Sénégal ca Guinée équatoriale, yéen kaay bi di L'Observateur daf ko gën a yaatal. Am nay enquêtes yoo xam ne ni amal na ko ci biir tanière bi ak ña jiite woon délégation ba. Gis ngeen ko noonu, xam naa fileeg ay simili dinañu ko gën a yaatal ndax Abdoulaye Diédhiou ma ngay waajal, dinañ ko fekk rédaction centrale bu L'Observateur. En attendant, regardez Libération itam xëyee na ak coow loolu, def na taalu Alain Giresse, waaye wax na itam ci lu naroon am ca fi nga xamee ni moo di tribunal. Assesseur bi démissionné, menacé de s'en prendre au président de la CREI, le pire évité de justesse.
Waaw, mu mel ni démb xaw tuut njombe am ca ëttu àttekaay bu mag bi ci Ndakaaru, ginnaaw bi ñu fa dàqee, dàquñu ko sax, moom moo tekki ndombal tànkam ci coow lu fa amoon ca CREI yi. Moom nag daal dafa yëkkati woon loxoom rek ne dina fexe ba àgg ci nga xam ne moom mooy Henri Grégoire Diop, waaye nag loolu yëpp mujjul antu. Am na ay mbir amaana yuñ ca def. Libération foofu la xëy génn tey.
Voilà, coow loolu nag mu ngi am ginnaaw bi ñu suspendre audience bi. Soleil feneen la xëyee tey, mu ngi wane nataalu kii jiite FMI di Christine Lagarde. Alors moom nag ay kàddoom la fësal. Loolee le Soleil def ci xëtam bu njëkk ne dina rompre avec le passé pour doubler la croissance au Sénégal.
Soppi doxalin la jublu Christine Lagarde ngir daal di fexe ba yokk li nga xam ne moom moo jëm ci wàllu croissance. Moom njiital FMI, Fonds monétaire international, Pape Cheikh, tey lañ koy xaar ci Ndakaaru. Ci ngoon gi sax dina amal ab jano ak taskatu xibaar yi, salon d'honneur bu aéroport Léopold Sédar Senghor la yamee.